Ngoné Mbaye di benn doomu Sénégal boo xam ni waxtu wi démb tuur na rangoñ yu baree bare bari ci vidéo ba mu defoon. Daanaka mu wër àddina ci njaayam buum gi mu nekkee woon. Ca gannaaw boobu la yor ay diplôme yu baree bari lu mu làq. Gannaaw ba benn ci doomu Sénégal yi ku ñu wooyee Abdourahmane Baldé def na jëfi citoyen, ndax jël na ko ci benn entreprise am, may ko benn terrain, dimbali borom këram, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk am xëy. Te teewul soxna sii di Ngoné Mbaye mën na continuer di wëyal am njàngam mi mu nekkoon. Kon ñi ngi wax bravo waa ji nga xam ni moom muy woyoo ci turu Abdourahmane Baldé, jàppale soxna si nga xam ni Abdourahmane dafa taxaw ci taxawaay boo xam ni taxawaayu président ak gouvernement la, ndax lii muy def président la waroon, muy wutal ay ndawi réewam ay liggéey. Jërëjëf Abdourahmane Baldé ci jëf ju rëy ju am solo ji mu def, defal ko doomu Sénégal bi nga xam ni feral na rangoñ suñu sœur, koo xam ni démb bi ñëpp seetaanee vidéo bi ñëpp a tuur seeni rangoñ. Ñu déglu ki ko may loxo, ki ko jàppale, ki ko dimbali gannaaw Yàlla, di wuyoo ci turu.
Man maa ngi tudd Abdourahmane Baldé, nekk njiitu cabinet AB Partners, yor tamit beneen structure bu ñuy naan Mariba SARL. Waaw, comme ni ngeen ko gisee, ñun ñëpp ko seetaanandoo, jigéen bi nga xamante ni mu ngi daan dooleem te xar tànk tubéyam pour génn ci. Ñu xam ne Sénégal nu mu méttee ak difficulté yi ñu am, malgré que jàng na, moom opté wul pour dem ci ay affaires yu facilité wala di mooy Yàlla wala def leneen ak leneen. Bi ñu seetaanee vidéo bi, émotion lañ ko jëlee certes, waaye ci émotion boobu ñu ko jëlee, ñun wut nañ ci ay solution. Solution bi ñu ci njëkk a wut mooy may ko liggéey, nar ko accompagner aussi ci wàllum njàngam, incha Allah. Lu ñu bëggoon ci loolu mooy lancer un message ci suñuy rakk yu jigéen ak suñuy rakk yu góor yu nekk ci même situation ci moom, xam ne Yàlla jeexut, Yàlla dina def ni xëy na parfois il faut nga jaar ci yenn yi pour nga génn ci. Waaye it ñu jàngat ci dara mooy amul sot métier, lépp looy def gëmal ni Yàlla mën na la cee fekk si.
Ngoné bég ci li mu am tey.
Dama doon xëy rek di daan sama doole, ngeen fekk ma fa, parce que gëmuñu lu dul liggéey. Te lii nii tamit appel la daal pour jeune fille yi, ma wax leen ñu gëm seen bopp. Man fu nekk laa jaar, soo demee suñu koñ syndicat sax dem naa fa di saaf gerte, dem naa ba Richard Toll di jaay, mais Yàlla fii la ko dogalee woon. Ma ciy sant nag bu baax, di ci kontaan rek, parce que contrat bu ma bett la, ma ñëw fekk fi waa AB Partenaire, ñu nekk ñu baax, soutenir ma, parce que lii yëpp yaakaaruma ko si woon. Mais maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yokk, parce que ku dimbaliwul doomu aadama doo sant Yàlla, parce que daf maa dimbali nag, parce que fu nekk dem naa fa déposer liggéey, fu ne dem naa fa wut liggéey, waaye fii la ko Yàlla dogalee woon. May sant Abdourahmane Baldé AB Partenaire bu baax, parce que jàpp na ci torop, jàpp na ci, te nit ku la soutenir moo la dimbali.
Abdourahmane Baldé di xamle ni defu ko ngir ngistal.
Di préciser ni tamit du ngistal, parce que boo leen renseigné, vous êtes des journalistes, di ngeen gis ni dëkk bi ma dëkk am na liñ ci jot a def ci sutura, wutuñu ci benn interview. C'est la première fois may nangu ji wax ci presse bi, waaye bu dee mën na permettre ñeneen ñu am ci fit wala inspirer ñenn ñi pour ñu mën a def la même chose, loolu mën nañu permettre ñu nangoo wax. Waaye sinon li ñuy def ni Yàlla mi ma tiim xam nañ ne yàgg nañ.